Daanalee seen nuyoo. Donc lépp lu ñu fi waxtaanee, Yàlla nañu amal njëriñ. Donc ñu daal di laal cloche de notification bi, gën partager waxtaan bi, gën liker, waaye it di abonné ci compte Allô Sénégal. Lu am solo bi ngi noonu. Donc juriste du Cheikh Tidiane, ñu daal di ko dooree ak son bu Thiat bi nga xamante ne fi ñu tollu tembe, ñenn ñi ngi naan cri de cœur la, ñi ngi naan ab retraité bu camouflé la. Donc mu nekk ay kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati moom Thiat bu Y'en a marre, dugg ci dil bi Cap Manuel, ndax mi ngi naan bëgg nañu leeralal ko ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ci plan de redressement bi, waaye it ci économie réew mi mi nga xamante ni jàpp na ni le président Diomaye ànd ci premier ministre am dañ koo bëgg a basé ci taxe ak li nga xamante ne mooy ay frais. Dugg na ba ci journaliste yi, dugg ba ci quatrième sous-sol bi nga xam ne fekk nañ ci réew mi, mu ne xanaa amuñu bu sol. Ah, yooyu yëpp wax na ko ci moom Thiat. Dugg na ba ci ministre yeeg, ci administration yeeg, ci direction yëpp. Moom bu Thiat Y'en a marre dem na sax ba ci ki nga xamante ne mooy Samba Ndiaye. Xëy naam xëyagul, nee na ñàkk programme mënta wees loolu. Juriste Cheikh Tidiane, tey ay kàddu Thiat ba nga ko déggee?
Waaw, xanaa rus rek, comme d'habitude rus, parce que Thiat moom jamono ji, gannaaw bañ bëggoon kii di, n'est-ce pas, DG ba nu mu tuuti sax, bëggoon mu may leen audience, waaye nu mu tuuti sax, dimbali ma ci.
Fadilou Keita.
Fadilou Keita. Te amul comme ñoom niñ ko bëggee woon. Ak tamit sotti Fadilou Keita la mu wax, mu metti ku mel ni Thiat ba mu dem ba xol bi mënatul muñ, mu ne naa jéem a def nañ daan def. Xam nga groupe moo daan def. Bi Thiat ne mooy def. Thiat rek daanul way de. Groupe bi ñoo daan wayandoo. Si jamono yi Ablaye Wade, groupe bi moo way.
Macky Sall, oui.
Jamono yi Macky Sall, groupe bee way. Léegi jamono jii nag gisatul kenn, moom mu ne moom mooy way. Mu génne def lu ko neex, wax ay wax yu caaxaan, way ay way caaxaan. Dina ma rab loo xaaral sax ma inspiré wul sax fayu. Parce que waaw, li mu doon wax, def lu ko neex, jaxase affaire yi, ngay sentir ne benn politicien moo doon wax.
Benn politicien.
Du rappeur de, du rappeur déedéet, du rappeur, du artiste. Ki doon wax du artiste, mais politicien moo doon wax. D'ailleurs sax pour mu tegu ci beat bi sax problème lay doon. Loolu li nga ci jàng mooy ñëwul pour rap, doo ci gis, doo ci sentir art. Li ngay sentir mooy politique, koo xam ne kàdduy politicien lay jéem a yëkkati, def politique politicienne, nekk opposant di wax lu ko metti, mais nekkul koo xam ne artiste moo toog di wax. Wax na ay waxam, ma am inspiration fayu dara.
Ay ca fayul.
Ok, du ma rappeur nag bu fi nekk di reetaan ak yooyu noonu.
Déet, non, du ma ko def, t'inquiète pas.
Xam nga Thiat wax na ay waxam.
Waaw.
Ah, baal ma ne ko Thiat, xanaa cat daf laa topp. Déglul bu baax. Thiat, xanaa cat daf laa topp. Wala nga fàtte ni ñun suñu xel dafa màcc ki si kàcc yi ngay kàcc te doo am fenn foo ko teg pour man ko faram fàcc. Xanaa tey ngay défendre sàcc yi xam ne daan nga leen bàcc ba seen gémmiñ di nàcc. Kon xanaa war ngaa am gàcc. Kon ndekete da nga doon kàcc. Ma ne ko Thiat, kër gi dafa am kilifa. Kër goo gis dafa am kilifa. Léegi kilifa kër gi génne kër gi dem ca pénc mi, bokk ci si ñuy doxal réew mi. Yow Thiat nga ne kër ga di jooy, di yuuxu, di jooy, di jooy, di jooy. Ñu ne la Thiat lan ngay jooy? Nga ne amatuma biberon, amatuma biberon pour nàmp, amatuma biberon. Moo tax nga génne yàq sa yaram bu ron di wax ay waxu kon. Ñu naan laa sa wax waxu kon yi nga ne danga cee teg son, te son bi nga teg amul fond, ne da ngay jéem a classe ñoo xam ne dañoo am don, mais tu es con.
Lii da nga ko bindoon wala léegi?
Barki Maulana, maa ko xalaat nii bi ma duggee nii kay laa la xalaat bi nga toogee ne ma Thiat la ñuy njëkk a waxtaanee. Mu ñëw sama xel.
Nga xalaat lii nii nii.
Maa la wax loolu.
Ba xam nga ni yaa ko gën a tegule.
Ma waaw, daa mel ni tey jii li ma wax ni boo tegoon ci bit neen amaana mooy gën a dox.
Léegi li nga wax ni yaa ngi koy fàttaliku ba tey.
Waaw, su la nee nga ba nga bëgg ma jaaraat ci day yàgg de.
Waaw, jaaraat ci ma xool.
Boo naree jaaraat day yàgg nag, am nga inspiration da ngay xalaat di wax.
Déedéet, fin bi rek, fin bi maanaam fi nga indee fin bi ba ron ron con boobu noonu andiwaat
Waaw, ma ne ko kër gi, xam nga kër gi day am kilifa. Kër goo gis am na kilifa. Léegi kilifa kër gi bu génnee kër gi dem ca penc mi, bokk si ñuy doxal réew mi. Léegi comme moom bokk na si ñuy doxal réew mi nag, ah yow caatu kër gi génne di jooy di yooxu, ñu ne lan ngay jooy? Nga ne amatoo biberon, moo tax nga génne ak sa yaram bu ron. Gis nga yaramu caat Waaw, mu génne ak yaramam bu rond.
Mu ngi nii.
Di génne di wax waxi con nee noo yaay dafa am son, te son bi boo xoolee ba ci biir amul fond. Mu naan dafay classe ñoo xam ne dañoo am don, mais il est con ce gars là, il est con. On rime maa ko gën a tege ak te moom daa xalaat bind. Su ma xalaatoon mu dégg lu doy waar, su ma doon bind mu dégg lu doy waar, xam ne manul.
D'accord.
Day garaaw garaaw lu, mais garaawul, ñun ñoo ko gën a garaaw fuuf ci loolu.
D'accord.
Kon jàppal ne politicien moo doon wax. Caat mi doon wax politicien la. Xam nga lan la wax ci biberon bi? Xam nga fan nga koy jàngatee?
Fan?
Biberon mooy li tax amatoo biberon parce que les robinets sont fermés. Biberon mooy looy jël di naan pour alimenter wu en tant que bébé, en tant que caat. Léegi loolu suñ ko fermé nag.
Maanaam robinet yi dañ tëj.
Tëj nañ ko. Buñ ko tëjee amatoo biberon, looloo tax amatoo loo lekk, amatoo loo naan, moo tax nga génne di jooy.
Maanaam toog mi dox bi.
Waaw, c'est ça, amatul.
D'accord.
Ak financement yi fa mu daan jóge, gars yi dañoo coupé pont yëpp. Mbir yi fa mu daan jóge fépp la gars yi taxaw ne lii dañ koy coupé parce que tegul ci yoon. Bu jëkkoon kër gi moo daan génne, buñ ne kër gi da ngay jàngat kilifa, kilifa mu xam ne daan na rab ci mbir mi, képp koo xam ne classe nañ ne kilifa daan na ci bokk. Mais yow soo toogee nga yow kese nga génne, mooy xamal ne nit ñi bàyyi nañ la, xamal ne démarche bi nga nekk nit ñi nekkatuñ fa, xamal ne nit ñi léegi toogatuñu muy dox wala nit ñi dépassé nañ yenn yi. Pastef dafa ñëw jàngal Sénégalais yi beneen forme de résistance. Beneen forme de résistance la waa Pastef ñëw jàngal ko Sénégalais yi, te loolu mooy dox fi mu ne nii. Bi Macky Sall taxawee di imposer ay loi ne day dugg par force, bi Macky Sall taxawee ne day boom Sénégalais, notamment les Pastefiens, bi mu téye Ousmane Sonko def ko li mu koy def, caat ana nga woon? Caat foo ne woon? Ngay taxaw démb yax sa ñetti laxas naan da ngay funki di wane ne biberon amul de, waaye yaa ngi naan dara. Li nga naan yow la concerné. Xam nga loo naan noonu ba xam nga da ngaa funki, parce que yii du ay funki entraînement, xam nga loo jël, loolu sa problème la. Sa ñetti laxas yi nga def sa bopp, bàyyi ko jigéen ñi. Ñett yi mu def ci bopp bi na ko bàyyi jigéen ñi. Dañoo mën a charmer wala dañ ñun la jéem a charmer wala nu mu demee nii lan la? Jàmbaar, jàmbaar, mbir mi ne mu daan demee mënatul demee noonu de. Bu dee loolu di nga génne son chaque jour, mbir mi moo mënatul ne. Te son bi nga génne amul, maanaam amul fond. Wax naa ko si li ma ko classe sànq nii, man rappeur laa fi mu ne nii, créé na, nekk naa fi rappeur vite fait. Li mu génne nii amul, maanaam amul fond.
D'accord.
Contenu bi baaxul. C'est que dafa génne nekk, n'est-ce pas, politicien encagoulé, génn di wax ay waxam. Am na lu ko metti nag.
Lu ko metti?
Li ko metti yi mooy lii Fadilou Keita sorti Fadilou Keita bi da nga koy sentir ci ay waxam. Fi muy waxee naan fils à maman. Foofu ñëpp xam nañ ko mu bëgg waxal. Affaire dafa métti nag, c'est-à-dire am na loo xam ne bu xamoon, bu amoon au préalable, son bi du génn. Caat jamono ji mooy coordinateur Y'en a marre. Bu ko ku mel ni Fadilou Keita bu ko recevoir oon jamono jooju du ko bañ. Dina am mbégte. Keneen ku dul Fadilou Keita bokk ci état bi, suñ ko recevoir oon son bi du am. Gars yi liñ tàmmoon dafa neexoon de. Da ngay ñëw yaa yi ñi ñu ne kaay leen ngeen sol seen Y'en a marre dem. La fay am am fa, après ngeen génn nekk seen bopp. Chantage boobu moo doxul ak ñi fi ne. Ñi fi ne kenn du leen faire chanter, doxuñu ci loolu. Président waxoon na ko fi. Doxuñu ci loolu. Bu dee loolu yow préparal yow sa album def ko ci ñoom, duñ la sax déglu, duñ la sax lijjanti, parce que ñun teel na ñoo xam ne yow politicien nga. Loolu teel nga ko wane, ah, teel na ñoo xam ne yow politicien nga. Mais bu fekkee da nga bëgg wala da nga banque yorotoo, demal ci opposant ay milliardaire lañ, demal ci gars yi ay milliardaire lañ, ngeen joxante ñu jox la. Mais bu fekkee si ñii am na lenn loo war a mën a yaakaar ci ñoom ba jotoo ko, mu tax ngay génne di xataraayu son bu géey. Xam nga son Y'en a marre daa neex, mais son bi dafa géey. Li mu génne démb lu géey, lu ndey saanu la génne. Billaahi, lu soxla ay jàppale la génne. Son bu soxla ay jàppale moo génne démb. Son bu ndey saanu, bu très ndey saanu ci côté yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, nga gis nit ku sonn, ku futteeku taxaw sonn lool moom kese nag. Xam nga son Y'en a marre bu daan dóor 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 puus, ku mel ni kilifa ñëw dóor teg. Kilifa da daan teg lu dëgër këj. Jamono ji kilifa talu la, mu ngi ca bureau ya. Nit dof mu ngi ca bureau ya, yow yaa ngi ca mbedd ma.
Problème baa ngoog noonu. Wax ji li wax ji mooy tey jii am nga ku ci mel ni dof dañ ko fal, ku ci mel ni kilifa mi xam ne yéen a bokkoon kër gi, mu génn kër gi dem ca réew ma, ca penc ma, di bokk ci ñiy doxal réew mi, yor stylo di signé, toog di doxal. Weer bu dewee lu mu ñàkk day dem banque ñu fay ko. Yow dara baaxul ngay wër di tappale. Léegi comme dara baaxul wër nga di tappale ba Y'en a marre lañ jël jox la ko ndax nga am liggéey. Maanaam Y'en a marre lañ jël jox la ko pour nga am liggéey. Léegi ñu ne yow yaay coordonnateur Y'en a marre, nga toog toog xaar xaar xaar, dara doxul. Loo xaar affaire yi sottiwul, loo mën a xaar affaire yi sottiwul, nga ne naa leen génneel son, naa xaar ba màggal gi paase ma génneel leen son. Xam nga ni waaye di mënta weesu lii ku baax ki def caat. Moo tax caat rek la mën a doon, te caat yépp bosam bii moo ci gën a yéeme, te war naa dépasser caat ndax mag la. Na bàyyi caat bi def yëfu mag.
D'accord.
Def yëfu mag parce que réew mi bi muy tàkk nag, déggoon naa xaw ma Paris la ne woon, xam ma fu mu nekkoon ca France boobu réew mi mu ngi metti, mu bàyyi fi lépp ne xaw ma dafa demoon fan. Boo fekkoon ne Sénégalais yi rawatina waa Pastef ñoo taxaw jàkkaarloo ak waa kër Macky Sall, jàkkaarloo ak Macky Sall ba lii am ngeen bëgg a ñëw di ñu imposer li ñuy def. Caat mi daa mën a tax bañ changer li ñu bëgg a def. Caat nag ñu dimbali ah balaa ma lay génneel son léegi. Jërëjëf.
Aïcha ci studio Cheikh Tidiane am na solo bu baax a baax a baax. Donc mu nekk son bu caat bu Y'en a marre. Donc ci son bi nag dëxën na ci lu bëree bëree bëri jëmale ko ci gouvernement.